Fond devant le juge ce lundi. Alors lundi lañ koy woolu devant le juge pour ñu déglu ko. Est-ce que mën nañ xaar justement une éventuelle libération? War na mën a nekk, vu que ni dossier Badara amul dara loo xamante ni si moom ci.
Mais c'est que arrêté Badara Gadiaga ci kaso bi gàcce la. Ay audition lan lañ koy laaj? Koo xam ne yaa ngi ko jàpp flagrant délit ci kanamu télé, ñu ne débat bi ñu def débat, après nga téye ko di jéem a créer ay dossiers, di indi ay problèmes, c'est-à-dire amul sens. Te incha Allahu rabbi, le 25 damay fi appel à tous les Sénégalais. Te yemul rek si affaire Badara Gadiaga. Def na 104 jours ci kaso wala xaw ma 103 jours. Ci lan? Ci ay débat télévisé. Ku ñu waxoon ni Pastef nañ dem bay arrêté nit ci ay délit d'opinion. Ñaatoon lañ manifester fii pour Alé Niang ci délit, Pape Alé Niang ci délit d'opinion?
Bien sûr.
C'est-à-dire yooyu quoi, lu tax ñun ñu war a dundaat li ñu dundoon, di ko dundaat, di ko wax, ay nit taxaw bëgg défendre li ñu doon xeex ñun démb, te ñoom ñoo taxoon di ànd ñun di ko xeex. Lu tax? Lu tax? Donc kon Sénégal ñun dañu bëgg, dañu bëgg a xam ni, c'est-à-dire nit, gis nga nit, da ngay patriotisme. Dañu ñun suñu combat ñun rappel alors mooy pour ñu Sénégalais yi xam lan mooy patriotisme.
Tout à fait.
Qu'est-ce qu'un patriote? Parce que ñii xamuñu luy patriote. Soxna si, xamuñu ko. Parce que un patriote du réclamer, doo réclamer, doo ne yow don de soi ngay def ba noppi, après nga taxaw di xaar ay redevabilité ci li nga doon xeex. Ñii les ex détenus là, ba ñu laajee, ba ñu leen di jox ay weccit, leen yónnee ay 500 000 francs, leen régler ay affaire, ngeen ñu waroon a toog seen kër yi, xam ne duñ dara, dañ doon business. La fa passe seen manifestation bi mujj, gis nga ko ci xeex lañ mujj seen conférence de presse bi noonu. Wala saanoo ko?
Ah ouais, bien sûr.
Ba waaj naa man force spéciale laa bokk ak kenn jiitu ma fekk kenn nangam nangam.
Tout à fait.
Dañuy ay néew ngeen di lijjanti koppar seeni kaw. Loolu mooy lan?
Non, là moom c'est Pastef, mënuñu ci dara.
Mais loolu mooy lan? Loolu moo taxoon ñu créé Pastef. Loolu moo taxoon ñi ñu doon dee di ànd ak ñoom. Loolu taxuloo ñi di dee di ànd ak ñoom. Donc ñun nag dañ fay nekk ànd ñoo kenn ku war a dégg dëgg di nga ko dégg.
D'accord, mais Karim, bu ñu taxawee sur le cas de Badara Gadiaga, depuis loolu yaakaar na 104 jours xaw ma 103 jours, wax nga ko sànq, def na ko ci biir kaso bi. Ñu collé ko woon beneen dossier boo xam pour mbirum koppar ak mbirum Orange Money ak yu ni demee. Alors est-ce que waruñoo toll ci dëkk bi foo nga xamante ni si, comme li président waxoon, waruñoo jàpp nit ba pare te doon xam lu ñu koy jàppee? Et alors li gën a doy waar mooy flagrant délit. Dañoo waxoon ni kun jëpp képp kun jàpp délit d'opinion dañ la yóbbu flagrant délit, ñu àttale, mais kenn du la yóbbu instruction. Là aussi ce sont ay digle yoo xamante ne si l'actuel régime defoon na ko, le président Diomaye moo fa waxoon, le premier ministre aussi, l'actuel premier ministre waxoon na ko ci ay jamono. Est-ce que jot tamit ñu tëggaat li nga xam ne moo nekk code pénal, wala ñu andiwaat assise de la justice, les conclusions ñu teg ko sur la table mën koo appliquer?
Mais xam nga loolu lii nii, yow li ngay wax nii, ñun chaque jour bu fekkee yaa ñuy suivre, suñ chaque jour lii la ñuy jooy. Parce que li taxoon ñuy xeex tey bi ñuy manifester pour ñoom, dañu wax ne ñu naan non, yéen a ngi fi nekk di défendre ay kii, ay gars yoo xam ne c'est des voleurs. Mais il faut arrêter.
Ah ouais.
Parce que kan moo kan la justice, juge mooy wax diw mooy sàcc wala diw du sàcc. Te ñun on a manifesté pour un présumé violeur.
Ah ouais.
Alors qui a manifesté pour un présumé violeur, mais kooku war na mën a manifester pour un présumé voleur.
Normalement.
Parce que en réalité li ñu bëgg mooy système judiciaire bi nga xam moo fi nekk lañ bëgg ngeen toj ko, dajji ko mu dañ. Te loolu répétition lay nekk à chaque fois di ko leeral nit ñi. Badara Gadiaga, bu ñu bëggee di waxante dëgg, dama wax benn jour ma ni xam nga maman Amidia. Xam nga Amidia?
Bien sûr, l'honorable député.
Honorable député Amidia, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Dañ ko arrêté woon quoi ci régime Macky Sall. Ci ay transfert d'argent. Ay Wave yu ñàkk fay. Ñu arrêté ko si, tëj ko ci kaso bi. Bi ñu ko tëjee, ñun on a manifesté pour elle. Ci lan? Ci transaction yi ko gars yi doon waxal, affaire xaalis ak ay affaire force spéciale yooyu. Waaye ñun bu ñu manifester loolu, mënuñu manifester Badara Gadiaga ci arrestation yi ñu ko defal pour 100 jours.
Normalement.
Léegi li ñuy tëgg, gis nga ñii, en fait amuñu yéene bi, amuñu xalaat bi, fas yéene wuñ ko. Naan dañuy defar, parce que xam nga bu ñu defaree justice bi, parce que ñoom benn bilan rek lañu am. Mooy utiliser justice yi pour wan ko seen mouton yi, ne leen voilà, gis ngeen justice bi ñu leen waxoon, ñu ngi nii di tëj nit ñi. Te Yàlla natt na leen, amuñu argument, amuñu maanaam amuñu loolu sax moo tax d'ailleurs ñun ñuy jóg.
Ah ouais.
Parce que amuñu leen loo xam lu palpable lu ñu téye pour tëj nit ci kaso bi. Dama xool kaaw Mansour Faye, dama xool kaaw Alioune Sall. Ba léegi nii nga jàpp Lat Diop, tëj ko ay at ci kaso bi te mënoo ko prouver lan la def.
Vu que ni comme ñoom dañoo am ay opposants milliardaires wala ñi fi nekk li ñuy wax arrangé wul leen.
Waaw.
Et aussi dégg nga premier ministre un jour ci rencontre parti mu ni dëkk yu développé yu ci bëri dañoo restreindre li nga xam ne moo nekk les libertés. Est-ce que du loolu la bëgg a?
Loolu man, loolu bu ko déggee ay ree la ma def quoi.
Ouais.
Parce que loolu lu tax moom waxu ko woon bi mu nekk ci opposition bi? C'est-à-dire dafa am loo xam ne ñoom dañuy taaral seen bopp. Xam nga lu tax? Parce que Sénégal dafa am acquis. Ñun dañu am acquis démocratique. Acquis la, xam nga acquis bi la moo ñu ko may. Depuis Abdoulaye Wade la, liberté d'expression. Lu ñu xeex la. Ñun dañ ko xeex, li ma lay wax nii, Abdoulaye daf maa tëj man, dóor ma. Ñu xeex ko, Y'en a marre ñëw, ñu taxaw samp démocratie, liberté d'expression.
Macky Sall ñëw gouverner dëkk bi, ñu teg ko pression. Ak la ay ak di manifester chaque jour. Ala dañu doon manifester tout le temps Obélix, c'est-à-dire yooyu kenn mënu ko dindi. Léegi nag moom suñu yoraan ay restreindre des libertés, man ay
Ah ouais.
Non, c'est-à-dire ki topp ci Diomaye dafa yeb nit ñi quoi en fait.
Ah ouais.
Non, dafa yeb Sénégalais yi, parce que ñun mënuñu yow, c'est-à-dire moom bi ñuy violer ay droit am, ñun dañoo taxaw ne ko duñ la bàyyi, duñ la bàyyi kenn di dal sa kaw.
Da ngeen di jàppoon ci combat bi.
Noonu la demee. Boobu gars yi ñu ngi violer ay droit am, ñu taxaw xataraayu ne ko kenn du dal sa kaw. Te pourtant en réalité bu ñu ko xoolee, am na ci yu bari yoo xamante ne waroon na ma, mais dafa ne demuma. Lu tax demoo? Mu ne parce que justice bi dañ koy instrumentaliser, dañ koy manipuler pour éliminer adversaire politique. Ñu gisoon Khalifa Sall, ñu gisoon Karim Wade. Ñun ñëpp ñu wax ci bari bi ne ko bul wuy ji. Ce même justice là moo fi nekk ba tey, système boobu dafa changé.
Tout à fait.
Waaw, lu fekkee système boobu changé wul, ñii naka la ñu mën a taxee bëgg ne am nañuy topp benn jinax bu ndaw ci justice bi nii? Ok, d'accord, fekkee dañuy topp nii, d'accord, topp nañ ko pare, teg nañ ko ci kaso bi, mais lan moo tere mu toog? Lu tax mu toog 4 weer ba 5 weer, ba atu Yàlla kenn mënu koo àtte, kenn mënu wax fan la féete?
Instruction moom 6 mois la yor la yam, bu dee dossier bi am na dara, bien sûr.
Mais dañuy def à chaque fois bu 6 mois matee, ñuy jéem a dugal beneen dossier, di créer affaire yoo xam di seeti. Te man maa vidéo Ousmane Sonko yaa ngi fi, mu naan ay Sénégal lañ lay jàpp, tëj la ba pare di xool lu ñu la tëjee. Loolu dafa war a daj.
Ah ouais.
Loolu si anoo ko.
Ah, bien sûr.
Mais donc kon lu tax ñun ñu war a dund loolu? Léegi nag ñun il faut ñu wan leen ni jamono bu ne Yàlla dina la indil koy taxaw jàkkaarloo yow di la wax dëgg. Di la di ñoŋal démocratie.
Mais Karim, on est en politique te parfois tous les moyens sont bons pour nga mën a liquider sa adversaire politique.
Non, man góoma loolu, man góoma loolu, loolu dañ koy xeex. Waaw, man góoma loolu.
Politique yi pareeguñ pour changer ci wàllu.
Pour man réew Sénégal dafa war a changer. Xam nga ak régime bi dañu amoon chance su defar Sénégal. Et sax xam ne ñii bu ñu intelligent, man après laa xam ne ñii ils sont pas intelligents. Ñii bu ñu intelligent woon, Sénégalais yi sax ñooy génne seen xaalis dinañ jàppale ñu yor réew mi. Mais intelligent wuñu. Ñii dañuy gouverner ak méchanceté, dañuy gouverner ak ñàkk xam-xam, mënuñu ba noppi, ba pare am méchanceté, am une haine ak ñëpp, kenn xamul haine bi haine lan la. Ci ñoom laa gisee néew dee ñu koy ñuy kontaan di fecc. Ci ñoom laa gisee ñu tëj nit kaso ci lu leerul ba pare ñuy fecc. Ci ñoom laa gisee ay nit yu topp, ay militants yu taxaw di manifester pour ñu arrêter benn nit koo xam ne xam nañ ni ñoom kii li ñu ko bëgg toppee defu ko.
Vraiment.
Ci ñoom laa gisee ay autorités, ay députés yu nekk ci parlement bi di njëkkante di def ay publication: arrêté leen diw, procureur daa war a jàpp diw. Ci ñoom laa ko gisee.
Ah ouais.
Ci ñoom laa gisee seen premier ministre bu toog taxaw di ŋàññi institution yu mel ni Cour suprême. Ci ñoom laa gisee premier ministre bu toog di ŋàññi président du Sénégal. Ci ñoom laa ko gisee. Ci ñoom laa gisee leader boo xamante ne du waxkatu dëgg. Te du wax dëgg, du ko waxaat, di wax li muy wax amul, ay nitam topp ko di ko défendre. Ci ñoom lañ ko gisee. Léegi nag bu fekkee ñun bëgg nañ Sénégal, yow toog nga ci bopp réew mi, xam nañu Sénégal ni nga ko yoree baaxul, mënoo ko, mais ñun ñu bëgg Sénégal duñ jug jàkkaarloo yow ci ful la ne la gaañ dégagé. Taxawal ne maanaam waxuma ay Sonko dégagé. Pastef dégage laa wax.
D'accord, waaye moom sa vision dépassé na Sonko ci jëmmam, mu ci Pastef yëpp.
Pour ñu war ko yemale ci Sonko? Pour affaire bi du Sonko, affaire Pastef la.
Mais mooy moo nekk la personne, moo nekk personne morale bu Pastef.
Mais Pastef la. Nañ bàyyi Sonko balaa muy victimiser wu fii, xam nga ko taf taf mu daanu feebar fii ne dañ maa lii commencé ñi Sénégal dañu gaaw yërëmaate.
Ah ouais.
Nañ ko bàyyi, nañ bàyyi ay Sonko, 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 déedéet. Pastef la, parce que Diomaye aussi jëlul benn responsabilité am. Diomaye mi ngi noonu, gis nga ko, mu ngi noonu. Jëlul benn responsabilité, mu mel ni il est mort, il dort. Te loolu xam nga du dëgg. Nit ñi li ñu nekk nii du dëgg, moom lañ fal.
Bien sûr.
54 % mu yor responsabilité réew mi yëpp, ñu teg ko ci ay loxoom. Ban lan la Diomaye def? Lan la def? Gisoo lu ñu manque de respect institution yi, lu si Diomaye def? Lii xew ci réew mi gisoo ko xanaa? Xool ñi ngi ni ngi sonné, gis nga benn yoon Diomaye yéey si yàbbi? Kon mënuñu fi nekk di seppi Diomaye ak Sonko di leen séparer, ñun loolu lañ dul nangu.
Mais Diomaye moo yooyu maanu Karim, parce que Diomaye bi foo xëy ni dama bëgg réconciliation nationale, xale yi génn ni ko boo bëggee jàmm am foog da ngay bëgg li mu seel li Sonko bëgg, ñun bëgg mooy que justice soit faite kay. Diomaye du moom du nopp ci réew mi.
Diomaye war na noppi ci réew mi parce que ay xale yoo ñoo ne ko defal li.
Ah, bu
nga xam ne matuñu 30 % ci réew mi. Matuñu ko 30, 15, 20 %, 30 %, parce que matuñu ko. Yow ñu fal la 54 %, nga xam ñi la fal ñi ci ëpp dañ leen doon sotle, ñi la fal ñu ci ëpp bëgg bëggal Sénégal jàmm moo tax ñu fal leen, ñi la fal ñi ci ëpp dañoo taxaw am yaakaar ci réew mi. Yow nga ñëw topp say militant kese kese tax nga yow nga ne doo def réconciliation yow. Pour lan? Militant yi rek ñoo ko fal, parce que bu doon Pastef kese dañ gañ réew mi.
Ah non.
Da nga fal ni coalition Diomaye moo gañ réew mi. Léegi ñoo si des nu mu leen def?
Ah ouais.
Affaire faiblesse yooyu mooy affaire faible yooyu mooy yan? Mais loolu ay faiblesse la, loolu wàññeeku, loolu kenn xamul lan la. Te moo tax man gars yi bu ñu nee fii naan ay non Diomaye dafa kii de, man gëw ma loolu.
Loo gëm?
Man li ma gëm mooy ñoom ñaar ñëpp boole naan maa boole tuur. Man loolu laa gëm, man gëw ma yii gars yi di wax kenn du fi séparé Sonko ak Diomaye, benn lañ. Ñoom loolu lañ ñu waxoon bi Sonko ñëwee attaqué Diomaye, Diomaye dafa ne pat noppi.
Ah ouais.
Seetaan bi ñu paree ba gis pression ñi ñi di ko xeex, lan la def? Jël gouvernement bi jox ko mu tànn ña ko neex, def leen ay député ministre. Ñu ne fi jël justice bi jox ko ay nitam. Jël intérieur jox ko avocat am. Diomaye ne pat mel ni ku nekkul ci dëkk bi. Kon nag loolu dafa doy.
À fait.
Doy na nit ñi ne fi bëgg séparer Diomaye. Xam nga la mooy wax ji? Ñoom ñëpp na Sénégalais yi jóg, ñu sensibiliser jeunesse bi, sensibiliser peuple bi, ñëpp comprendre ne ñii mënuñu. Ñu waxtaan, xool nu ñuy def ba ñu jógee ci bopp réew mi. Man daal lii laa gëm. Waaw, bu ñu defee élection anticipée sax ñu def ko.
Anticipé kay.
Xamuñ dara.
Loolu moom je ne crois pas.
Duñ dara.
Élection nañ xaar 2029 incha Allah ba xam ne waa nañ mujj gëtam. Alors beneen point bi.